Ñàkkum ndox mu métti métti lañ nemmeeku ci Touba ci jamono yi, ci waxtu woo xam ne jàngoroy coronavirus mu ngi lëmbe réew mi, waaye tàngoor wu métti métti woo xam ne nemmeeku nañ ko ci diwaan bi. Askan wi ñu ci bëree bëri di daj lu métti lool ngir am ndox, ndax ay forage yoo xam ne seenub lim toll na ci juróom paan ay pompe. Xibaar bi wër réew mi ne mbooleem site internet yi, rajo, télévision ba ci réseaux sociaux yi, fenn fu ci nekk ñu fay joxe xibaar bi nga xam ne moo am Touba, muy ñàkkum ndox mu méttee métti.
Ñun nag waa quartier Bëgg Bamba, ñun ñoo gën a sonn ko sonn di am. Quartier Bëgg Bamba, Kër Wele, quartier Maam Jaara, magasin Baye Daam, ñoom ñëpp ñu ngi jooy am ndox, ñàkkum ndox ak mbaar ya.
Dëtuñu nelaw ndax ñàkkum ndox mi, su sangootuñu, mën naa ne togg gi sax defatuñu heure.
Ñëpp a sonn.
Mboolem askan wi nga xam ne nag ñoo yeewoo ci dëkk bi, rawatina ci mboolem quartier yi nga xam ne ñoom la ñàkkum ndox mi laal, ñu jooytu fu ne jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci jamono bii, muy quartier Touba Lansar, Xayra, Cham, Aliya, Touba Feto, Daaru Salaam, Madiana ba ci Daarul Karim. Foofee fépp ñu manqué ndox lool.
88 628 19 02. Asalaamaaleykum, allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man Sow la, Madinatu Salaam.
Sow, bisimilah, ñoo ngi lay ziar. Modou Mamoun Gadiaga nga nekkal ci ligne bi.
Ñu ngeen def ak coono yi?
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, ñun de danoo mar, ñun waa Madinatu Salaam.
Sonn nañ torop, dañoo roota root ba dañoo feebar. Koo ci gis mi ngi jeex tàkk ndaxum rootaan.
Jafe-jafe yooyu sax, ki nga xam ne mooy chef de service régional bi yor wàllum ndox mi ci région de Diourbel di Omar Dem dëggal na ko, waaye di ci indi ay leeral.
Boo gisee loolu nag, dafa am juróomi forage yu paan. Juróomi forage yooyu moom mooy Rahmatul Ahad bi nekk ci université, forage Sam tam bi nekk ci quartier Sam, forage Lansar bi nekk ci quartier Lansar, forage FKB bi nekk Janatu ak forage F4 bi nekk Kër Ñang. Juróomi forage yooyu dañoo am solo lool, ndaxte forage yu mag lañu. Juróom ci forage sax doon na paan te du am jeexital yi, waaye nag juróom yii nii ñoom jeexital bi ñu am, jeexital méngoo na ak solo bi ñu am ci biir réseau Touba bi.
Situation bi dafa métti ba nga xam ne te Touba ci kanam rek moom moo nekk solution bi nag actuellement nag, parce que boo duggee ci internet bi sax di suivre wala ngay déglu, dafay mel ne que Touba ci kanam moom mooy maire de la ville de Touba, parce que même pompe marché yeeg activités yi nga xamante ni maire daf ko waroon def ak don yi nga xam ne ko waroon yóbbu ci jàkka yeeg et cetera et cetera, yu yëpp Touba ci kanam moom moo porté combat boobu. Kon li laay war a suuli nañu dimbali génne 75 millions déblé ko saafara ci jafe-jafe yi askan wi di yittewoo, parce que priorité la ci Touba fi ñu toll.
Ñàkkum ndox nag kenn mënee su ko muñ, moo tax Touba ca kanam laata muy jënd pompe yooyu le, mu jël lu toll ci 20 citerne mu jébbal ko yenn ci quartier yi nga xamante ni ñoo amee woon jafe-jafe ndox ngir ñu jàppale ci laata muy réparer mboolem pompe yi nga xam ne ñoo paanoon.
Depuis ba ndox mi manqué léegi mu ay 2 mois wala 3 mois yëpp, kenn ku nekk bala ngay naan da ngay sonn lool, ndax danañ dox ay kii doog a roote ay bidon bidon 10 dërëm la koñ biy jënd. Touba Ca Kanam yéen ngi ci bu baax, yàlla na leen Yàlla jëme kanam ci barke Sëñ Muntaxa.
Askan wi nga xam ne nag amoon nañu jafe-jafe lool ci wàllum ndox mi ba dox ci jéego, ci lañ dem daal di seeti waa Touba ca kanam ngir ñu saafara jafe-jafe yooyu nga xam ne ñu ko doon dund tam bàyyeekoo ci ñàkkum ndox mi. Ginnaaw bu leen waa Touba ca kanam dégloo, kuréel gi nag daal di jóg fas yéene dox ay jéego ngir saafara jafe-jafe yi. Ci njiitalul Serigne Abibu Mbàkke moom Cheikh Mouhamad Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, ànd ak yeneeni kilifa, ñu amal jotaayub waxtaan ak waa hydraulique ak Maawu Rahmati ngir càmbar jafe-jafe ñàkkum ndox mi ak naka lañ koy saafara. Ci noone la Touba ca kanam daal di soobu ne dana jënd juróomi pompe yi nga xam ne ñoo paan ci dëkk bi.
Wax nañ ko ña nga xam ne ñoo yor ndox mi ca Dakar, muy ministère bi yor eau et assainissement, jaar ko ci OFOR, waaye it amuñu fa solution bi.
Ne Touba ci kanam ba mu yëgee na manqué ndox am na ci dëkk bi léegi, noppaluwut guddi, noppaluwut bëccëg, waxtu wu ne ñi ngi waxtaan, ñi ngi xool, ñi ngi seet ba xam nuñ mën a fexe ba ndox mi dellusi te doy. Waaye tey ji Yàlla defal nañu tawfeex ba fii nu taxaw am nañ ñetti pompe yoo xam ne incha allahu taala fii ak suba danañ ko tàmbalee monter ci forage yi nga xam ne ñoo manqué woon ay pompe.
Ci noonu la Touba ca kanam jóg ni nga xam ne noonu la koy defee saa su ne, saafara jafe-jafe yi nga xam ne ñooy am ci dëkk bi. Ci diirum 3 fan rek mu daal di jënd ñetti pompe yi, te fas na yéene jënd yeneen ñaar yi nga xam ne moo ci topp ngir juróomi forage yépp mën a dox, dëkk bi fenn bañ a manqué ndox. Ginnaaw bi ñu jëndee pompe yi ba noppi, amal nañ jotaayu waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi teewal nguur gi nekk ci diwaan bi, Maawu Rahmati, waa hydraulique ak kilifa yi ngànk liggéeyub Touba ca kanam.
Ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne saa su ne mi ngi am ci ndoxum Touba mi, waaye it pompe yi nga xam ne dañuy gaaw a paan. Loolee lépp lan mooy sabab gi, waaye yan yoon lañ mën a jaar ngir saafara ko. Jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci dëkk bi di ndox mi manqué, Moustapha Dieng mi nga xam ne moo jiite Maawu Rahmati dëggal na ko.
Yi ñu toll ay jafe-jafe yu tar am na ci Touba bi juróomi forage yooyu paane, mu yoon lu metti ci askan wi, te saafara si ngeen ci indi muy lu ñëw ci waxtu wi ñu ko soxlaa. Yéen ngeen taxaw ci li muy jëmp-jëmp ba lii Yàlla may ñu ko tey jii ñu taxaw fii di ko réceptionné.
Bi loolee lépp yembee ci lañ jubali ci forage bi nekk ci Cham, ànd kook Maawu Rahmati ak waa hydraulique ak mbooleem technicien yi yor liggéey bi, ñu soobu ci réparer pompe yooyu ngir ndox mi mën a dellusiwaat. Liggéey bi nag ñi nga xam ne ñoo di techniciens yi dañoo liggéey ci suba gi ba ci guddi gi ngir xam ne ñàkkum ndox baaxul ci dëkk bi. Ci ëllëg sa bi ñu xëyee ci la liggéey bi daal di mat. Ki nga xam ne nag mooy jëwrinu liggéeyub Touba ca kanam di Serigne Abibou Mbacké, moom Serigne Fallou ñëw, ndox mi tàmbalee sotti, ñi nga xam ne ñoo di askan wi bégaat lool, santaat Touba ca kanam ci seenu taxawaay.
ومسكن سلم من الفجار وانصنا العالم الفجار وجل ربي من معجلا جالبا مؤجلا يا حي يا قيوم كل يوم أنت المجيب والكريم والخير.
Fan yi taalibe yi niñ sonne ci am ndox, fu ne ñu defa coow, nga xam ne nit ñi dañoo topp tawal ji di ci coow ba fàtte ndox mi. Nga xam ne am na ñoo xam ne jeneen tawal ji ni am sax moo gën a métti, ndax yeewu 4 heures bëgg a jóg doo mën a jóg, 6 heures nga am autorisation pour génn dem yanu ji. Am na ci ñoo xam ne plus de 2 kilomètres 4 5 dañu koy dox dem yanu ji, ñibbi si waat seeni kër, préparé dem marché, dellu si waat, war a boole loolu. Am góor ñoo xam ne bu ñu wàccee dañuy dem wuti ay saret dem rooti pour indi seen waa kër. Ñi am kàttanu mën a jënd ndox jënd ko, ñi ko amul mu demee noonu. Tey jii bu taalibe Sëñ Tuubaa yëpp maasee ñu ne dafa am daayira bu tudd Touba ca kanam, tey bu nee santé ñu seen leen ca, bu nee assainissement ñu seen leen ca. Tey jii ñu dem ba dëkk bi ñëpp jaaxle, ñu ne bu doon ne benn forage, mais ñu ne juróomi forage par nañu pompe, mu nokk loo xam ne lu baree bari la. Kon yéen taalibe yi li ñu leen di jox defal ngeen leen ko fi ngeen ko war a def. Bu njëkk dañuy wax ne bu doon badar dañuy jeex, waaye góor du ñibbi. Léegi badar amul, 1000 francs ndaxaw. Kon yow bu badar jeex na, badar amul. Comme bu doon badar dañuy jeex ba waaye góor du ñibbi, léegi badar nekkul. Sëñ Tuubaa manqué ndox am na, Sëñ Tuubaa nangam nangam. Te waxoon naa ne Sëñ Muntaxa mii tey bu laajoon suñuy bakkan nu jox ko, te moo nu jëkk a woon yoonu jël sa alal joxe. Te ñii nuy laaj xoolal, déggoo ñu ne sama koñ, déggoo ñu ne sama baay, déggoo ñu ne sama nijaay. Am na ñoo xam ne amuñu mbokk mu dëkk Saam, mais tey bi ñuy defar Sëñ Tuubaa lañ defaral, dañoo ñëw rek ñëpp bokk. Am na ñoo xam ne boo leen laajoon tey jii sax kan mooy xalifa Saam gii xamuñu ko. Kon ñoom Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Loolu mbir mu leer la. Kon ab li sëñ bi digle woon ci sarti daayira di laaj luñ man te di ko def fuñ xam, loolu moom la Touba ca kanam di def. Tey nag damay wax toujours ne ku mën a dem nañ ko ànd ak moom mu dem, mais fu ne nga samp fu kuréel, fu ne nga ji fa jéem a woote. Doom ju juddoogut ñu toll ci traitement naan ndey ja toll na diggante avortement mën naa am lu ne mën naa xew, di su ko jëndee ko juddu bay ñaadam ñaadami. Touba kanam daa juddu te yori tànk, kon nañ ko xont ñun ñëpp mu dund wasalaam.
Li tàmbalee Saam gi ba kër Sëñ Abdou Latif ba Madiyana fépp forage bi moo leen di servir, te Yàlla dogal na paanoon na ba mu paanee léegi kenn xamul kañ la. Fuñ jàpp ne danañ buñ fa demee mu saafara dem nañ fa, waaye nag ci yéen la ko Yàlla jaarale. Kon suñ borom mi nga xam ne moo mën a dimbale jaam, Yàlla na leen gën a dimbale.
Nun day wax dëgg sant mënta weesu sant. Touba itam nag li muy yaatu na lool, ëmb lépp, waaye nag ndokk bi ngeen ciy dox te téye ko baatab Touba rek. Kon nag yal na ko sunu borom téyel, ndax si Touba rek ci ngeen di dox nag. Kon nag ni ngeen di doxee ci Touba, Touba yi lépp nanu lépp téye muy Touba rek.
Nit nag day am jom, loolu maa ngi koy wax sama bokki taalibe yi. Liggéey bii ku ci def 20 xam nga, ku ci deful 20 xam nga, ku ci góorgóorlu xam nga, ku ci góorgóorlu xam nga, te dana jariñ ku ne. Kon nag na ci ñëpp def yitte, ku ci defoon yitte na nga ci gën a góorgóorlu, ku ci defutoon yitte gën cee def yitte, te xam ne lii ciy saayir li ciy baatin na ko ëpp.
Touba Ca Kanam daal nii rek la, maanaam ñoom daal ay taalibe lañ yoo xam ne ñoo jóg di ay ndaw ngir bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa, di làmbatu nag fu ñu ko liggéeyee, te Sëñ Tuubaa xam ne bëggam képp weesu Tuubaa, te ku ko liggéey Tuubaa moom dinaa foo ko lambee daj ko fa, ndax Tuubaa ak bëggam ci àdduna bi day am ak bëgg ci àdduna Tuubaa lay doon. Man day wax toujours ne lépp loo xam ne sunu borom nar na ma ko jox ëllëg na ko jox waa Touba Ca Kanam ba noppi ak ku ci bokk.
Kon maa ngi ñaan ci barke Seex Xaadim, yàlla ngeen am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ñëpp yàlla ñu ko am, te ñaanal suñu kilifa gi nga xam ne mooy jiite liggéey bi muy Seex Muhammadu Muntaxa, yàlla yàggal ko fi. Tuubaa moom du Sëriñ Tuubaa lu ñu bëgg rek mën nañ ko am. Bu murid yëpp ni ñu ko wootee woon, buñ ko murid wuyusee woon, yaakaar naa jafe-jafe dootu am ci Tuubaa mukk ci àdduna. Kon maa ngi ñaan ñëpp wuyusee ko ni ñu ko wootee, te mooy murid bu la jox 200 par weer, weer wu ne ñu am 2 milliards, 2 millions murid yi, at mi nekk 20 milliards ñeent. Loolu bu ñu ko soxlaan lépp lépp ci àdduna dañ ko am. Laa déggee sax dañ ko indi kon fii Tuubaa. Te ñaan ndox mi nii mu ubbi ko, yàlla na suñu mbir yëpp ubbi ko. Yàlla na fi yàlla dàq ragg, dàq fa ràmm, dàq fi lépp. Murid bi daa war a gëm ne kun amaami kun xalfi kun wasebi wa fi yamini simaari yaa rajaay ku ni ak waj bi la xayr mi ne jihaat yi ak sit yi wax fi ani afaat. Maanaam ñun Sëñ Muntaxa wax na ko bëkki dem, dañu nekk ci bii ñàngu nangu. Bii ñàngu nangu nag ku ci nekk jërëtu ni ñuy wax amiin rek tanteel la. Waaw, ndax sàng nañu baraam sutura moo xam ne lu waaye tërëdi tërëdi mbaraan du daj mukk ci àdduna. Kon nañ rafet njort te dala xel te ñaan rek subhaanahu wa taala mu gën ñoo nag ci taalibe rek, yàlla mu gën dara sëñ bi rek.
Ginnaaw bi ñu réparé forage bi nekkoon ci Cham, ci lañ jubali ci beneen forage muy Kër Ñang, ndax ñi nga xam ne ñoo di askan wi mënuñoo xaar benn yoon ci jamono bi nga xam ne dafa métti lool, tàngoor wi, rawatina jàngoro ji nga xam ne dafa nekk ci réew mi te ñu soxla askan wi di set saa su ne, te set googu mënoo ko am ci ñàkkum ndox. Touba ca kanam àndaat ak waa hydraulique ak Maawu Rahmati tàmbalee réparé forage bi nga xam ne moo nekk ca Kër Ñang. Noonee it lañ koy toppee ci yeneen forage yi nga xam ne ñoo paan te seenub lim toll ci 5 fii ci Touba, ngir ndox mi mën a delsiwaat ci askan wi ba jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon dund ci jamono ji lépp mën a saafaraw. Touba ca kanam nag nii rek la ko fas yéenee taxawee, muy mboolem kuréel goo xam ne dafa nekk ci dëkk bi wala askan wi ñu am jafe-jafe joo xam ne dafa jëm ci nekkinu askan wi fii ci dëkk bi, buñ ko déggee taxaw ci ba saafara ko. Loolee nag di liggéey boo xam ne mboolem taalibe yi kenn ku ci ne war na ci jàpp ci 200 dërëm yi muy joxe ci weer wu ne, ni xaalis boobu la ñuy dugalaat ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Touba.
Dièse 144 dièse 621 dièse.